Wante di xam ne marché bi lii benn étape la rek bu njëkk. Yeneen étape bi, bu ñu Yàlla dimbalee, du yàgg dara, feegi weer wala 2 weer danañu lancé waat beneen étape bi. Bu ko defee liggéey bi di wéy. Ñu xam ne rek na liñ ci jublu lépp pour askanu Mbacké la, te askan wi rek ñoo koy jariñoo. Looloo waral jafe-jafe ak métit yi fi jaar yépp. Ñu ngi mastawu suñu bokk yi nga xamante ni coono yooyu dund nañ ko, muy commerçant yi wante muy usager yi di waa dëkk bi. Ñu ngi ñaan nag ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, suñu borom mi nga xamante ni jeexalul te mooy maye, mu defal ñi ci marché bi ak ñëpp wërsëg ak wér ak tal boo xam lépp lu leen rëccoon rek ci lu weesu rek ñu dabu ko ba am lu ko ëpp te muurloo ko ci barke Xaadimu Rasul. Di baalu ak ñëpp, di baalu ak ñëpp. Biñ ci xalaatee, wax dëgg Yàlla, liggéey bi war a tàmbali it avant njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall di ñëw, Croix Rouge bu Mbacké jël nañ 100 ndaw andi leen fii, ñu yend fi soo ba ngoon jot di jublu ci mbalit mi, liggéey ci ba fa seen doole yem, ñu yem fa. Kon ñu ngi leen di sant bu baax. Liggéey bi it, biñ koy prévoir, 60 million ak 6 lañ prévoir. Biñ demee ba ci biir liggéey bi, gis nañ ne am na bërëb yu ñu ci war a yokkaatoon, moo tax dem na ba laal 70 million ak 5 yu manqué tuuti. Kon nag ñu xam ne liggéeyu marché bi du benn lii rek, ay étape la. Dañu bëgg a yeesalaat marché bi, moderniser ko ba waa Mbacké lu ñu ñee kenn ci àddina. Ndax gis ngeen li xew Kaolack, gis ngeen li xew ci marché yi, marché yu bari lakk na, am na ay jafe-jafe. Ñun nag war nañoo fexe liggéey noo xamante ni ba suñuy nawle dikkee ci dëkk bi, ñëw ci marché bi, nawloo ñu. Kon ñu ngi félicité bu baax suñu bokk yi nekkoon ci marché bi di ci liggéey. Ñu ngi sant tamit vraiment autorités yi ci jàpp yépp, di nuyu honorable député yépp, di nuyu madame Nene Ndiaye mi nii sama wet, moom it ñëw na fekk jataay bi. Njabootuk Sëriñ Fàllu it ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di xam ne mbir mi moom dañ ko delloo borom.
Installation sécuritaire yi yan la?
Ndax Cheikh Mahamadou Fadal sega moo tegoon xeer wi, inauguré ko, ñu defaraat ko, tudde ko. Bàyyi nañ xel nag ki nga xamante mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, wante it di ko jaar ci jëmm ju fi jaar ñëw léegi, muy sëñ Modou Aminta, sëñ Fallum sëñ Modou Aminta. Ndax seetlu ngeen ne dañ ko def couleur bii muy couleur bokk baax. Li muy soññ rek mooy ne ñëpp bokk ndey bokk bàyyi liggéey, suñu borom dimbale ñu. Daf cee liggéey it, te it Cheikh Amadou Bamba lu ko waaye defal rek, Cheikh Ibra Fall am na cëb cër. Moo tax biñ ko tabaxee it tuddee ko sëñ Fallu, wante jël kuréel sëñ Fallu Fall jox. Kon maa ngi ñaan li nga xamante ni mooy marché bi, kenn ku ci nekk la nga yilif di ko tene fa nga setal ko. Mairie bi it dana am disposition yu bees yu muy jël. Benn mooy ajjuma june dana am équipe type bu ñëw nettoyer marché bi. Dana am it ay agent de sécurité yuy nekk ci biir marché bi pour que nit ñi kenn ku ci nekk mën a respecter sa place bañ la jox, kenn bañ a néewal kenn, ñëpp tolloo ay chance. Loolu nag mooy mu bañ a am kumba am ndey ak kumba amul ndey, ñëpp bokk ci yem, ku nekk ka nga tane nga dimbale ko. Tuwaale yi di it pare woon na, moo njëkk a pare marché bi. Xam naa incha Allah à partir de suba danañ dem ubbi ko, raxasaat ko, la fa jar ci nettoyer ñu def ko, jébbal ko ñi nga xamante ni ñooy waa marché bi. Maa ngi sant bu baax, di gërëm bu baax, te ngërëm loolu it mënuma koo def lu dul damay sant waa presse bi, ndax presse bi Mbas mi liggéey nañ ci liggéey bu ama am solo ci wàllu information, ci wàllu sensibilisation.